عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. جمعت وجودا هيبة وجلالا.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon ci seen chaîne YouTube Xamli Rap TV. Dañ ko baaxoo, incha Allah, di leen fàttali rek ngeen daw abonné ci page bi. Seen tafsir alquran dellu siwaat na, ñu ngi leen ko baaxoo di leen ko defal 3 at ci ginnaaw. Ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi, incha Allah, ngeen di ko partagé, di ko like tamit. Ay njëriñ njëkk la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaati lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim wa radi allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya a'immata shaykhi ahdur lana bi hadha al-mahdari walta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ya ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm alquran, yéen jullit ñi, laa tattaxizu, waaye bu leen jàpp, al yahuda, yahudi, wa nasaara, ak nasaraani, mooy catholique yi, awliyaa, ñu di ay xarit de. Yéen jullit ñi, bu leen jël yahudi ak nasaraani di leen takk xarit de. Loolu lu ko waral nag mooy dafa nekkoon ci nafiq yi ku ñuy wax Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul, mu nekk rasul munafiqin, moo nekkoon bopp ak munafiqin yi, moo nekkoon seen ak njiit. Da daan def di dem ci yahudi di wane na seen xarit la, di dem ci nasaraan yi di wane na seen xarit la. Ba ñu teree loolu rek, mu daal di wëlbatiku ñoom, mu ne ñoom ay kuréel dañuy ñëw, ay nit dañuy ñëw, ay mbooloo dañuy ñëw soxla leen ay bés léeg-léeg. Buur nag daal di dëggal wax ji, mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, wa yéen gaa yi gëm alquran, yéen jullit ñi, laa tattaxisu, bu leen jàpp, al yahuda, yahudi, wa nasaara, ak nasaraan yi, mooy tubaab yi wala catholique yëpp, xeetu catholique yëpp, awliyaa, ñi dee xarit de. Bu leen leen jël def leen ay xarit de, di leen méngal seeni mbir, di leen wax seeni secret. Jullit daal xaritam mooy jullit, àndandooram mooy jullit, kóllëreem mooy jullit. Leneen lu dul loolu rek, ku kum ci xaritoo rek safaan la ñeel ko de. Baaduhum, lenn seen, awliya baadi, mu nekk itam méngoo ak leneen la de. Bu leen jël mukk ay xéefar di leen def xarit de, ndax ñoom buñ sañoon ngeen génn ci li ngeen nekk, loolu lañ bëgg. Te loolu rek bu ngeen toogee ak ñoom itam, ci loolu rek lañ leen di jéem a xëcc pour ngeen génn ci diine lislaam. Kon nag bu leen leen takk xare, bu leen leen takk xarit de, bu leen leen def xarit mukk. Wa man yatawallahum, ku dëddu na mu leen jëm, minkum, ci yéen, képp ko nag ku dem uti xaritu yahud wala nga dem uti xaritu nasaara, ni ki catholique yi, xeetu catholique yépp, fa innahu, xamal ne kooku, minhum, aji bokk la ci ñoom de. Képp ku takk xarit tubaab, baa nga takk xarit juif, baa nga takk xarit ñu mel ni ñooñu, xeetu xefar yooyu, na nga xam ne yaa ñooñu rek yéen a xem de. Inna Allah, naka Yàlla, laa yahdi, du jubal, alqawma zalimina, ni di way tooñe de. Yàlla moom du jubal ñi nga xam ne ay tooñaakoon lañ de. Jullit daal xaritam moo di jullit, mbokkam moo di jullit, kóllëreem moo di jullit, àndandooram itam moo di jullit de. Bi Yàlla waxee loolu nag, naafeq yi daal di tiit, daal di jaaxle. Buur ne mënu fa tara, daal di gis, alladina, ñaaña, fi qulubi, aji nekk la seeni xol, maradun, doo di pasteef, ñi nga xam ne ñoom seen ak pasteef, seen ak gëm Yàlla dëgërul, ni ki Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul, nga xam ne moo nekkoon jiite naafeq yi. Yusaari'una, ña ngay njëkkalante nag, fihim, ci ñoom, ngir xaritoog ak ñuy yahudi wala xaritoog ak nasaraani. Yaquluuna, ñi ngay wax naan ngir ngàntulu: naxsha, danañu ragal, an tusibanaa, ba notteef ñu, daayiratan, kuré gi wala mbooloo mi, bés ñu soxla leen fekk bekkoor jot nañu wala tolof tolof jot nañu, te fekk mbiru Muhammad mii daal demul fenn, mbiru yonent Yàlla Muhammad mii daal demul fenn. Nañu utiwaale xarit rek, bu ñu wutee xarit ci ñeneen ñi, buñ gisul liñ xam rek ñi daw tatafu ci ñoom.
Te loolu itam baaxul de, Alquran digalu leen loolu de. Yàlla daal di tontu nag, tontu yonent bi ne ko: fa asallaahu, amaan na Yàlla, an yaatiye, ba mu dikkat ba bi fatxin, ci ndimbal, ci ubbeeku, ci dimbale diine gi, ci dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dëgg gu wér la. Maanaam li ngeen di ragal, ngeen foog ne yonent mbiram bi du àgg, xamal na Yàlla dina dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dina ko jox ubbeeku, dina ko dimbale ci diinam gi, te mbiram dina kawe. Te loolu itam feeñ na ci iza jaa nasrullahi wal fatxu de. Aw amrin, wala mbir moo xam ne min indihi, nekk na ci, bàyyi ko na ci moom, ngeen xam ne da ngeen doon tiital mbiram, di tuutal diinam. Yàlla nag mu ngi faral foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xotti suturaak munaafiqiin ngi doo dal leen di wax ne leen li ngeen wax ni tegewul fenn, ay naafiq rek ngeen, waaye Yàlla dina dimbale ak yonentam de. Fa yusbixu, te ngeen mujj, ala ma asaru, te la ngeen nekkoon di ko nëbbu, fi anfusihim, seen bopp ci sikk, ti dem di xaritoog yéefar yi, di sikk diine ji. Naa di mii nag mbiru ngeen di way réccu de. Bu boobaa nag ñoom lii liñ doon nëbbu seen xol yi, di feeñal gëm Yàlla te fekk gëm Yàlla, di feeñal, di dem di jaata suuf, di xaritoog yahudi yi di leen dëggal, di xaritoo ak kuffaaru Quraysh yi di leen dëggal, te fekk loolu dara jaaduwu ci. Bés Yàlla dina leen weer ñoom ñëpp, ñu xam ne ñoom lañ nekkoon dara du ci dëgg, dañuy daal di mujjee réccu de. Yaqulu, danañu wax, alladina, ña nga xam ne amanu, gëm nañu. Bu boobaa nag ña nga xam ne ñoom ay jullit lañ, suñ xottee suturaak naafiq yooyu, ña ngay wax naan jullit ñi nag buñ xamee ne nag Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul mi naafiq la ak mboolem ko ànd ak moom, bu Yàlla demee nag ba leeral loolu, jullit yi ñi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tañ dëggu ca, ña ngay wax na ahaawulaay ñii de, alladina ahaawulaay ñi lee, alladina mooy ñi nga xam ne aqsamu, gëñoon nañu, billaahi, ci Yàlla, jahda aymaanihim, dayog farlu, dayog farlu na ne gëm nañ Yàlla, te fekk doo du dëgg de. Su ñuy ñëw di la tatafu, di la jege si, luñ xam ci wax ju baax, luñ xam ci wax ju rafet, loo xam ne dana wane ne ñoom dëgg la ñuy wax, danañ ko jëf, dinañ ko wax, te itam danañ ko meloo. Loolu mooy meloog naafeq. Waaye bu dëddoo rek itam daal di wëlbatu ku nekk ca lam newoon de. Julli ñi ne bañ xamee ne ñii noonu lañ mel, buñ ñëwee ci yonent bi dañuy mel ni nekk waataakoon, di waat waat yi métti, di feeñal na dañ gëm na yonent bi, gëm nañ, nangul nañ Aboubacar, Omar ak Ousmane, sahaaba yëpp nangul nañ diine lislaam, li leen Yàlla sant ñoo ngi ci, te fekk yooyu du dëgg de. Innahum, naka ñoom ñoo naafeq yooyu, la maakum, aja ànd ak la mu yéen de. Fekk ñoom dañuy wax nee ne ñoom ni ngi ànd ak jullit ñi, te fekk ñoom ànduñu ak jullit ñi de. Buur ne xabitat, yàqu na moo, ahmaaluhum, ay jëf seen de. Nañ xam ne seen jëf yi ñu doon jëf yëpp di wane ne yu baax la ñuy def, xam ne loolu du jëf ju baax de, yàqu nañu de. Fa asbaxu, tañ mujj, xaasiriin, di way perte ci àddina, ci gàcce, ëllëg ca yawmal qiyaama itam ñi daal di am foofu mbugal de. Loolu mooy melokaan ak naafeq, yal nañ ci Yàlla musal. Naafeq toujours rek day bu wanee côté bii, la muy wan, li muy wan fii ak la muy wane fële du doon benn de. Bu ñëwee daal ci kanam ba léegi nii dam noonu lañ mel. Suñ ñëwee ci kanamu nit di wane lii, buñ delloo ca keneen ki itam wan ko ne la de. Léegi nag seen toro seen ak mujjanteel àddina mooy dañuy torox rek, am gàcce. Ëllëg yawmal qiyaama itam Yàlla tàbbal leen safara de, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa yi gëm Alquran, man yartad, ana kan dana mu dellu, minkum, ci yéen, an diinihi, walis diinam, jugee ci diine lislaam, murtad, dem dooni kéefar. Képp koo xam ne nag pare na nag pour murtad, pour génn ci diine lislaam, pour dem dooni kéefar, ba bul yaakaar ne rek pertement la ci jullit ñi. Buur ne mu ne fa sawfa yaati laahu, xal sa naa dikkeel moom Yàlla, bi qawmin, ci ay nit, yuhibbuhum, boo xam ne dana mu bëgg leen, wa yuhibbunahu, te ñoom danañ ko bëgg de. Su ngeen yaakaaree nag bu ngeen murtatee génn ci diine lislaam, ngeen foog ne islam bi foofu la yem, Yàlla dina yebalaat yeneen ñi ñu ñëw bëgg Yàlla, topp Yàlla, Yàlla bëgg leen de, ñu gëm, ñu gëm Yàlla de. Loolu li ko waraloon nag ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñetti kuré wala 11 kuré dañoo tàqalikoo woon. Ñetti kuré yi murtad nañ ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca ñañ ca ñonoon a xam, ñañ ca gënoon a xam nag Bokk na ci Aswad Anasi, moom murtadoon na ca Yaman. Yaman la murtadoon, maanaam génn ci diine lislaam, te fekk moom moo nekkoon buuru Yaman. Mooy bi mu génnee Muaz Ibnu Jabal, ki nga xam ne moo nekkoon représentant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Yaman. Yonent bi daal di yónni Muaz, yónnee ci Muaz pour ñu taxawal foofa, te itam ñi jéem a dim te ñi des ci biir diine lislaam. Ñi daal di ko rey, ba benn waaye rey ko, benn waaye bu ñuy wax Fayruus. Fayruus moomu moo ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax mu ne rey nañ, mu daal di xibaar ñi ñëpp ne mu ne Aswad moomu nga xam ne moo nekkoon buuru Yaman ca jamono booba, mu ne rey nañ góor gu baax. Te itam fekk moom yonent bi muy wax xibaar boobu mu ngi ci nekk ci feebar ak deeyam, maanaam feebar ak génn àddinaam. Da ko wax yàggul dara, ci 12 fan ci weeru gàmmu ci la yonent bi génn àddina de. Aswad moomu dañ koo rey, te waa ñoom Musaylimatul Kazzab naraakoon bu mag boobu ñoonu ci ñooñu ko rey ci la bokk de. Ginnaaw loolu itam Musaylimatul Kazzab moom it murtad na, génn ci diine, daal di woote ne Yàllaa ko yónni, di wax ne moom yonentu Yàlla la. Mu daal di bind leetar jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngay wax naan moom Musaylimatul Kazzab mu ngi bàyyeekoo ci Musaylima ki Yàlla yónni, mu jëm ci Muhammad ki Yàlla yónni. Mu ne suuf si mu ngi nekk suñ diggante, da ngay jël ñaari xaaj, ñi def ko ñaari xaaj, benn xaaj bi pour man la, beneen xaaj bi pour yow. Ba leetar ba ñëwee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu daal di wax ne ndax yéen ñaar da ngeen wóolu da, ndax da ngeen a gëm kii nii? Mooy ñoom Musaylimatu Kazaab yónni woon. Yonentu daal di laaj ne mu ne leen ndax da ngeen di gëm kii nii yónni leen? Xale yi ñu yónni woon nag ñu ne waaw, ñu gëm nañ ko. Yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallam, su taxutoo nag yónni gi ñu lay yónni pour nga indi leetar bi, ndax kenn du rey ak ku ñu yónni mu indi leetar, kenn du ko rey. Bu taxutoo nag loolu, kon man ma dagg seen baat yi de. Yonentu na daal di tontu nag, bindi leetar Musaylimatu Kazaab ngir tontu ko. Yonentu ma nga bind ca leetar ba mu ne bàyyeekoo na ci Muhammad rasulullahi, mu jëm ci Musaylimatu mi nga xam ne mooy naraakoon bu mag bi, moo dàq fen, fenaakoon bu mag bi. Yonentu daal di wax mu ne innal arda, naka suuf si, lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Suuf si suuf ak Yàlla la, Yàllaa koy donnloo, Yàllaa koy donnloo ku ko neex ci jaamam yi, te itam mujj gu rafet ñeel na way ragal ña Yàlla de. Noonu la Musaylimatu Kazaab murtadee dem ba oote na yonentu la. Ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina nag, Aboubacar daal di takk xare, di jiital ci Xaalid Ibnu Walid, mu nekk capitaine u xare ba. Ba mu ko jiitalee ba ñëwee di xeex ak waa Musaylimatu Kazaab ca Yamaama, mooy xare bi ngeen di dégg, mooy xare ak Yamaama, yàgg ngeen koo dégg. Bañ ñëwee nag ca biir xare bi, Aboubacar moo jiitaloon Xaalid Ibnu Walid, mu nekk capitaine u xare bi. Wahshi ci boppam, Wahshi yu ma reyoon Hamza moo rey Musaylimatul Kazaab de. Wahshi mooy kan? Moo nekkoon xale ak Mutaam Ibnu Addi, mooy kañ ka jabaru Abu Sufyaan ba yónni woon pour mu rayal ko Hamza, nga xam ne moo nattoon xeej bi ba jublu Hamza rek, mu sànni ko ko, mu dëbb ko bam daanu, mu daal di génnee resam bi. Wahshi yu keroog ba mu lekkee ci res ak Hamza booba ci la tuub, daal di nekk jullit. Wahshi moomu nag moo wëlbati ko rayaat itam Musaylimatul Kazaab de. Moo tax Wahshi da daan puukarew, daan wax naan mu ne man maa rey ci jamono bi may nekk ci jaahiliya, jamono bi may nekk yéefar, maa rey ki gënoon ci nit ñi, ci gën ku gënoon a bëgg ci diine lislaam. Tey itam bi ma nekkee ci diine lislaam, maa rey ki gën a bon ci gën a ku gën a yées ci diine lislaam, muy Musaylimatu Kazaab de. Moo rayoon Hamza, Yàlla jubal ko mu dugg ci diine. Moo rey itam Musaylimatu Kazaab ki doon woote ne Yàllaa ko yónni te fekk du dëgg de. Itam Tulayha itam moom it murtadoon na, maanaam génnoon na ci diine, génnoon na ci diine lislaam. Aboubacar itam daal di xeex ak ñoom ba nangu ba nangu la ñaame, delloo si leen ñoom ñëpp, ñu daal di delloo, di delluwaat tuubaat, nekkaat ci diine lislaam de. Moom heureusement moom Tulayha mi moom Yàlla dimbale na ko ba nga xam ne moom mujjita dee ci kéefar. Ndax lan li waraloon seen murtad nag? Dañoo wax ne yonentu bi génn na àddina, te Alquran dafa doon wax ne xuz min amwalihim sadaqa, jëlal ci ñoom seeni alal nga def ko muy azaka.
Te kon te yonentu leen doon yor azaka gi, yonentu génn naa dina dootuñ génnete azaka. Abubakar na képp ko nar a tàqale ak képp ko mën a nar a génn bañ a génnee azaka, tey ma tàqale sa bopp ak sa baat. Loolu la Abubakar wax. Omar na ko xaa defal ndànk, ndax yonentu ne woon na mu ne digal nañ ko mu xeex ak nit ñi bañ di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Buñ waxee loolu rek, su boobaa seeni deret ak seeni lépp bàyyi nañ leen la, seeni mbir nag, seeni hisaab nag war na Yàlla. Abubakar daal di mer nag na ko Omar, yow toppal fële, bàyyi ma laa wax. Yow bi ngay nekk xéefar nga doon jàmbaar, ñëw ci diina lislaam nga nekk tappet. Mu ne képp ko na la tàqale julli ak azaka, keroog ma dagg sa baat de, ndax foo gis rek aqimu salaata wa Aatu zakata nga cay gis, foo gis rek julli leen jox leen azaka moom moo cay topp. Abubakar daal di jël jaasam nag wekkoo ko di wër rek, di wër ku mu dégg ne dafa bañ a génne azaka rek mu xeex ak yow de. Ku Yàlla dimbale nag ba nga dellu si nag, su boobaa nag moom da ngay tuub rek daal di nekkaat ci diir islam, continuer di azaka de. Wala Omar waxee waxam ju rëy gi, Abubakar ndax xeex ak na arab yëpp, ñu ci bëri rey na leen, ñi am na ci ñoo xam ne itam dellu si nañ ci diine ba nangu leen Abubakar wax. Omar na ca la waxee waxam ju rëy jëm mu ne wallahi maa ngi gën ne aji jur jurut gannaaw yonentu yi Yàlla yi, yonentu Yàlla mos a yónni yëpp, kenn jurut ku gën Abubakar de ginnaaw yonentu yi. Abubakar moo gën ci xeet wi de, ndax mu taxutoo nag moom kon arab yëpp dinañ murtat génn ci diina ngir bàyyi azaka. Te buñ bàyyee azaka ëllëg mën nañoo toog ñi bàyyiwaat koor, ëllëg itam mën nañoo toog ñi génn ak bàyyiwaat aj. Te su boobaa noonu la ñuy sànkee ponk islaam yi juróom de. Noonu Abubakar moom moo ko xeex ba loolu daal di dañ de. Ci jamono Omar ibn Xattaab tamit amoon na ñu murtat ñoo xam ne génnoon nañ ci diine, niki Jubaylatu Ibnu Ayham, mu nekkoon buur ak Xisaan wala Xaasaan, nga xam ne dafa ñëwoon jébbalu woon, nekk ànd ak Omar ci biir aj, ñuy wër kaaba gi, mbalaanam bam mbuuroo woon, mbalaanam bi daal di wadd kenn ci saxaaba yi, mu tooñ kenn ci saxaaba yi, te fekk moom buur bu mu mëru woon la. Buur boobu noonu nag ba mu nekkee buur mëru, mu daal di ñëw dugg ci diine islam, ànd ak Omar ci aj. Ba mu ànd ak Omar ci aj, mu ñëw nag mbalaanam bi wadd rek mu suppi ko, jaam bi tooñ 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 kenn ci saxaaba yi. Ba mu tooñee kenn ci saxaaba yi, waa ji nag te fekk Yàlla waxoon ne la luñ la tooñee rek mooy fayu rek, kañ tooñ ne mu ne moom dafay fayu. Buur bi ne moom mu ne kenn du fayu ci moom, ndax moom kilifa la fam nekk, te itam buur la fam nekk. Omar na ko loolu diine lislaam, islam moom ñëpp a bokk yem, amul buur, amul baadoola, amul dag, amul dara, amul buur, amul baadoola, amul dag, amul dara. Léegi nag waa ji buur bi daal di wax ne mu ne ko jox naa ko 100 gëlëm pour mu bañ a fayu. Waa ji daal di bañ ñoo dafay fayu. Buur bi daal di ko wax ne ko jox naa la 1000 gëlëm pour nga bañ a fayu. Waa ji bañ ne mu ne du ko jël, dafay fayu. Léegi nag ci la waa ji bañee nag, moom buur ba daal di bañ nag, mu ne moom du nangu mukk ñu koy doye dal ci koo xam ne ci ñu koy doye dal ci kanamu nit ñi, ci koo xam ne tekkiwu dara ci kanamam. Mu daal di daw moom buur bi. Ba mu dawee nag ci la murtad génn ci diine Yàlla gi de, ci la génn ci diine lislaam, moom ci la murtadee génn ci diine lislaam de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah, xam naa suitu suba bi ci histoire buur bi nga xam ne dafa àndoon ak aj ak Omar Ibnu Xataab, nga xam ne dafa tooñoon benn kenn ci saxaaba yi, saxaaba yi na baalu ko, mu ne dafay fayu. Buur bi neexal ko neexal, jox ko ay gëlëm, jox ko ay lépp, mu bañ. Léegi nag xissa boobu incha allahu dinañ ko àggali suba, ñu xool naka lay mujjee. Wax nañ la ndax buur bi dafa murtadoon ba génn ci diine, te noonu la deeyaale, ndax mu ne du nangu diina joo xam ne dañuy doyadal buur, du yëkkati koo xam ne tekkiwul dara. Mais suba incha allah dinañ ko continuer. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.